Asalaamaaleykum mbokk yi ñooy seetaan fii ci Star TV, dalaat leen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Laata ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti xibaar yi gën a fés. Gambie nag am nañ faatu bu njëkk ci jàngoro coronavirus bi. Juddub réewu Bangladesh moo ko fi indi ci jamono ji nga xamante ne ñëwoon na pour waare fii ci biir réew mi. Nit ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo yoon yi ci wàllu dem ak dikk bi nag wane nañ seen tiitaake ak njaaxare ci jamono bi nga xamante ne rek wax nañ ne am na ñaareel nit bu am jàngoro coronavirus bi ci biir réewu Gambia. Foofale ca diwaanu Fort bu leen nag am na ay jumtuwaay yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci xeexam jàngoro coronavirus bi. Àggee nañ leen ko pour nit ñi nga xamante ñoom ñoo dee nemmeeku béréb boobu mu di Fort bu leen. Ci booda bi nag, diggante lii di Karang ak Amdalaay nag, liñ fa nemmeeku mooy ñàkk ay jumtuwaay yi nga xamante ne rek moom la ñuy seggee jàngoro bi le mu di coronavirus ci booda boobu ci wàllu dem ak dëkk bi ci diggante réewu Gambia ak réewu Sénégal. Ci xibaaru bitim réew yi nag, 10 nit jàpp nañ ne ñàkk nañ seen i bakkan ci biir réewu Guinée Conakry ci référendum bi nga xamante ne oote nañ ko niki dimanche, mu am jàmmaarloo bu dox ci diggante police yi ak ñi féete ci opposition bi. Coronavirus bi ci réewu Nigeria nag waral na ci seeni dëkk bi lee ñu gën koo ràññee ci Lagos. Foofa nag lu toll ci 70% ci wàllub liggéey daal dañ koy arrêté gum pour rek fexe ba gis ne dañuy xeex jàngoro coronavirus bi. Kenya nag lu aju ci wàllu dem ak dikk bi ci seen jaww ji mu di roplaan yi arrêté nañ ko, ñu tuppee ko ci lii di international flights. Li ko waral mooy pour xeex jàngoro coronavirus yi. Mbokk yi, xibaar yéegee leen xibaar ngeen teew lu ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog mbokk yi, su ko defee ngeen teewlu ñu jublu ci faram-fàcce yi. Gambie nag am nañ faatu bu njëkk ci jàngoro coronavirus bi. Ki faatu nag mu nga toll ci 70 at, bàyyeekoo ci biir réewu Bangladesh, maanaam juddub réewu Bangladesh la, ñëwoon fii ci biir li di réewu Gambie nag ci jamono ji nga xamante ne rek mu ngi doon waare fii ci biir réew mi ci béréb bi nga xamante ne moom moo nekk Markas Center bu nekk foofa ca diwaanu Bundung. Feebar na nag, gannaaw bi mu feebaree ñu bugg koo dawale yóbbu ko ci lopitaan yi. Ci diggante bi nag la génn àddina. Test yi nag li ñu wane mooy ne moom waajooju dafa am jàngoro coronavirus bi. Lee xibaar boobu ñu ngi ko jëlee ci jëwrin bu yore lu aju ci wàllu paj meeg wérgu yaram gi. Dañuy seeti Dado Cham mu gën see indi yaatal.
Toll si 70 at, moom mi nga xamante nag du doomi réew mi fii, daal di woon neen wax ne daal génn na àdduna gannaaw bi nga xamante nag dafa am coronavirus bi le. Mu doon ab jàngoro bi nga xamante nag àdduna wërngël képp si jamono juñ toll ni ñu ngi koy daal di xeex. Li nag doon na loo xam ne moom kuréel gu dënk wàllum paj mi fii ci biir réew mi, ku ko jiite di docteur Ahmadou Lamin Samateh moo ko daal di wax si télé bi, di leeral ne ki nga xamante nag mooy ab góor bu jógee Bangladesh dafa daal di génn àdduna gannaaw bi nga xamante nag den waxoon ne diabetes la am, waaye gannaaw bu ñu defee ay test gis neen ne coronavirus bi la daal di am. Loolu moo war nag mu daal di génn àdduna. Li nag doon na loo xam ne moo doonoon ñaareel yi doomu aadama boo xam ne wax ne ne mu doon dund ak coronavirus fii ci biir réew mi. Moom nag toll si 70 at, daal dina am lum séq ak ay doomu aadama fii ci biir réew mi, rawatina foofa ca markaas ya ne Bundung. Loolu war a nag wax ne ne nguur gi si seeni bopp ak tamit kuréel gun dënk wàllum li mel wax ne ne daal ñi ngi def seeni kéemtulaay kàttan pour xam képp koo xam ne rek séq na ko dara. Su ko defee rek ñi daal di seet matuwaay yi nga xamante nag dinañ ko daal di tëddal, su ko defee jàngoro bi lee mu daal di ñàkk war a mun a tasaaroo. Wax ne ne nag moom Sénégal la daal di awee dugg ci fii ci biir réew mi depuis 13 ci weeru mars 2020. Mu ngi fi fii ci biir réew mi, nekkoon foofu noonu ca Bundung. Wax ne ne nag yóbbu woon neen ko sax foofa ca Edward Francis Small Teaching Hospital, balaa mooy egga nag si la daal di génn àdduna si 20 fan ci weeru mars 2020. Wax ne ne nag balaa mu doon génn àdduna si leen daal di def ab test bi nga xamante nag dina wone ndax dafa am coronavirus ab déet. Niki démb nag si leen gis ne waa jooju daal génn àdduna niki si 20 fan ci weeru mars dafa daal di woon am li nga xamante nag mooy coronavirus bi leen. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham ci xibaar boobu. Nit ñi nga xamante ne ñoom ñooy dee jëfandikoo féeri bi ci wàllu dem ak dikk bi diggante Banjul ak Barra, ñoom nag ñoo wane seen i njàqare ci jàngoro coronavirus bi. Te tamit wax dañ ne ñi nga xamante ne ñoo nekk borom nombal tànk yi ci féeri bi nag war nañu jël ay matuwaay yu doy sekk Pour fexe ba gis ne nag dañuy won askan wi li ñu war a def ak li ñu war a def ci féeri boobu, waaye tamit jox leen ay jumtuwaay yi nga xamante ne moom la ñuy setalee seeni bopp pour rek bañ a am jàngoro coronavirus bi. Ndaxte kat jamono ji nga xamante ne Gambia wax nañ ne am na ñaari nit yu am jàngoro coronavirus bi ci biir réew mi, askan wi ñu bari nag am nañ tiitaange ne jàngoro bi dina law ba dab ci ñeneen. Loolu nag waral na oolu nañ ñi nga xamante ñoo jiite féeri bi ci boppam pour ñoom tamit ñu gën a yokk seen taxawaay ci askan wi faral di jàll ci féeri boobu ci diggante Banjul ak Barra. Dañuy seeti Omar Tunkara ci xibaar boobu.
Diggante Banjul ak Barra ba léegi ñiy jàll ci diggante boobu ñu ngi continuer di dox seen soxla yi, waaye nag gannaaw buñ déggalee ne coronavirus am na kees bu njëkk bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi, yëkkati na ab tiitaange. Tax na nag ba Star TV dem nañ foofu daal di doxantu waxtaan ak askan si nga xam ne ñu ngi yow diggante Banjul ak Barra su nu ñuy jëf nu ñuy musloo ba mun a ñàkk am jàngoro corona bi nga xam ne jamono ji nguur gi ci réew mi nag ñu ngi koy xeex. Ci gis-gis nga xam ne nag wax nañ ko, rawatina ci biiri féeri bi, ñu bari wane nañ ne ñi liggéey ci biiri féeri bi ñooy official ci amee féeri bi, buñ fa duggee dañoo war a waxtaan ak gaay yi wax leen ni ñuy def ba mun a moytandikoo ci jàngoro corona bi le. Foofu nag wane nañ ne Ministry of Health biñ déggalee ne coronavirus bi am nañ kees bu njëkk ci réew Gambia, ñu ne nag askan bi nag dañoo tiit. Ku mel ni Alaaji Sekka mi nga xam ne mu ne moom saa yu nekk dafay jàll diggante Banjul ak Barra, mu ne moom nag mu ngi topp ndigal yi nga xam ne nag mu ngi bàyyeekoo ci jëriñ bi dénk wàllum paj mi ci réew mi. Waaye nag mu ne am na loo xam ne daf ko jaaxal si loolu, parce que mu ne am na benn ci ay conditions yi nga xam ne wane nañ ne nit ñi dañoo war a soriwante lu mu tuuti tuuti daal 1 mètre war naa dox seen diggante. Mu ne boobu nag xaw na ko jaaxal parce que moom saa yu nekk dafay dugg ci biiri oto wala boobu muy dugg ci biiri féeri bi, te yooyu boo fa duggee dafa am nit ñi bari nga xam ne ñoom nga day faral di fekk fa, maanaam daal dem ak a dikk bi ci réew mi, maanaam daal loolu problème bu màgg la nag comme ni nga ko waralee. Kon nag mu ne loolu pour ñu daal di koy bàyyi tamit du yomb. Ci ay kàddum tamit nag xam na ne nit ñi nag mooy advice gars yi mooy ne dañoo war a raxas seen loxo yi saa yu nekk, parce que mu ne boobu musulaay bu màgg la boo xam ne kenn ku nekk na mën nga koy def. Mën nga amee sax benn butéel bu ndaw boo xam ne loolu nag mën naa sanitizer la boo xam ne mën nga koy raxasee sa loxo yi saa yu nekk, mu mun laa musal ci wàllu jàngoro corona bi le. Foofu la ca Barra nag, foofu jot nañoo waxtaan ak foofu ak benn ndaw bi ñu ooyee Omar Diallo, ñu gën ko ràññee si Oja. Moom nag mu ne foofu saa yu nekk dafay faral di waxtaan ak askan bi, dafa yor loudspeaker am muy toog di waxtaan askan bi di leen wax ne daal nañu saa yu nekk nañ di raxas seen loxo yi, waaye tamit nag nañ di moytandiku ci wàllu mbalit yi foofu la ca Barra. Mu ne nag moom saa yu nekk daf dee faral di liggéey nag ak sécurité yi, ndax mu ne foofu tamit taxaw na ba gis foofu noonu ñi yëngu ci wàllu kaaraange bi ak yi tamit Red Cross ñiy waxtaan ak ñi dee faral di dugg ci biir féeri bi. Waaye saa yu ñu leen waxee ne nag nañ raxas seen loxo yi, mu ne nag nit ñi duñ dee faral di nangu di def loola. Mu ne moom mu ngi wax ne ñii ne dañ war a fexe liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di yëngu ci wàllu wér-gu-yaram bi nit ñi nag ci réew mi, su ko defee ñu mën a tere jàngoro bi nag muy law ci réew Gambia. Ascoor mi nga xam ne Gambien la bi dëkk ci réew mi, mu ne jàngoro bi nag jàngoro bu doy waar la, waaye nag mu ne dañu war a delloo xel yi nag ci Yàlla. Mu ne nit ñi tamit dañu war a topp ndigal yi nga xam ne moom moo bàyyi ko ci jërëm bi ñu dénk wàllum paj mi ci réew mi ak World Health Organisation. Mu ne nag booda yi nag dañ ko war a tëjagum pour ñu mën a moytandiku jàngoro bi muy law diggante Gambia ak Sénégal. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. National Center for Arts and Culture ñoom nag yëkkati nañ ay jumtuwaay yi nga xamante ne rek moom la ñuy jëfandikoo pour xeex jàngoro coronavirus bi. Ñu daal di ko àggee béréb bile mu di Fort Bullen pour rek ñu daal di ko jëfandikoo pour képp ki nga xamante ne yaa ngee nemmeeku béréb boobu nag nga mun a njëriñoo ci jumtuwaay yooyu ci jamono ji nga xamante ne rek ñu ngi toll ci ay jafe-jafe te nag indi ko mu di jàngoro coronavirus bi. Jumtuwaay yooyu nag àggee nañ ko Fort Bullen niki samedi bii ñu weesu weeru ma 21 yi. Dañuy seeti Dado Thiam ci xibaar boobu.
Niki samedi si 21 ci weeru maaj 2020, kuréel gu dénk wàllum paj mi lëkkaloo ak National Center for Arts ñu yëngatu ci wàllum ay aada ak cosaan fii ci biir réew mi daal di woon ne nemmeeku foofa ci ab bërëb bi nga xamante nag mu ngi Baara. Baara nag foofu ci bërëb bu ñu xamee ci Fort Bullen, mu doon bërëb buñ daal di woon tabax depuis atum 1826 lañ ko daal di tabax. Ñi nga xamante nag ñoo jógee ko woon bitim réew ñoo daal di woon dugg ci fii ci biir réew mi ci at booba, daal di ko tabax pour rek doomu aadama yooyu nga xamante nag ñu ngi woon ci jamono jooju daal di ko war a mën a jëfandikoo. Ci jamono juñ toon yi doon na bërëb boo xam ne ay junney junney doomu aadama dañ dee faral di dem foofu noonu pour jàng ak tamit nag li mel ni leen. Loolu moo war a nag ci jamono juñ toon ni wax ne gannaaw doon na bërëb boo xam ne ñu bëri foofu leen dee faral di dem di tase, rawatina nag ñuy jógee bitim réew. Loolu moo tax nag kuréel gi lee niki samedi nag yóbbu fa ay saabook lépp loo xam ne rek nit war na koy war a mun a jëfandikoo pour abi matuwaay pour muslu ci li nga xamante nag mooy coronavirus bi leen. Moom mi nga xamante nag mooy Ibrahima.
Ibrahima Jammeh bokk ci ñu jiite ab kuréel googu toog foofu noonu pour rek seet ak matuwaay ak tamit nag jëfin yi nga xamante nag mu ngi am foofu noonu ca béréb boobu, daal dina wax ne daal lii doon na loo xam ne ñoom kontaan nañ ci lool, ndaxte nag ci jamono juñ toll nii foog rek ñu jox leen ne lépp loo xam ne rek dina leen war a mun a aar foofu, tànk moo doon bërëb bi nga xamante nag ñu bëri foofu leen dee faral di dem pour rek jàng, ak tamit nag jàngkat yeeg ñi nga xamante nag ñi ngee jàng fii ci biir réew mi yëpp, ñoom itamit nag dañ dee faral di dem foofu, rawatina nag doomu aadama yi nga xamante nag dañ dee jóge ko foofa ca bitim réew dugg ci fii ci biir réew mi pour rek jàng aada ak cosaani lii di réewum Gambia. Moom nag wax na ne depuis lii di coronavirus bi lay jógee ba àdduna wërngër képp ñu ngi koy daal di xeex, am na wàññite bi nga xamante nag am na ci doomu aadama yu dee faral di nemmeeku foofu ci bés bi. Wax na itamit nag li nga xamante nag mooy xaalis sax commencé neen di ko ci ñàkk, ndaxte nag képp koo xam ne duggoon na fa rek danga dee far di fa bàyyi ay koom-koom, waaye loolu nag mu ngi mel ni mi ngi wàññeeku ci jàngoro bi nga xamante nag moo daal di nekk di sonal àdduna wërngër képp. Moom Ibrahima Malo bokk ci ñu jiite foofu tamit nag di nemmeeku mbir yi nu mu fa tëddoo, daal dinay wax ne daal ci jamono juñ toll ni ñoom dinañ def seen kéemtalaay kattan pour jëfandikoo matuwaay yi nga xamante nag daal dinañ leen ko jox. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Cham. Mbokk yi, ci booda bi dox ci diggante réewu Gambia ak Sénégal, mu nekkee foofa ca diwaanu Karang ak Ndalay, Star TV nag doxantu nañ ci booda boobu pour seet fan la taxawaayu nguur gi toll, pour rek fexe ba gis ne dañuy def ab njàngat ci nit ñuy jàll booda boobu di bàyyeekoo réewu Sénégal di dugg si fii ci biir réewu Gambia. Waaye nag biñ demee ci booda boobu nag, am na jafe-jafe yi nga xamante ne jot nañ koy nemmeeku foofu. Bokk na ci jumtuwaay yi ñu fa am nag pour def njàngat ci nit ñi nag, ñoom ñoo doyul. Loolu nag ñu jàpp ne daal musiba la fii ci biir réew mi, ndaxte kat nit ñi jógee foofu ci biir réewu Sénégal mun nañoo jàll booda bi nag, bu fekkee ne defuñ gestu yu óor ci ñoom, ñu indi jàngoro virus coronavirus bi fii ci biir li di réewu Gambia. Dañuy seeti Omar Tunkara mu indi si yaatal.
Ginnaaw nag nit ñaa ngi dugg ak génn fii ci biir Gambia, li war nag mooy saa yu nekk ñuy topp ndigal li nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci kuréel gi gën a màgg gi ñu dénk wàllum paj mi di World Health Organisation, pour ñu mën a wàññi nag doole jàngoro bi nga xam ne mooy jàngoro corona bi nekk di yëkkati ab tiitaange ci réew mi. Foofu la ca frontière bi nag di Amdalaay ci booda bi, foofu gis nañ ne amul nag ay jumtuwaay yi nga xam ne teg nañ ko foofu pour nit ñi di raxas seen loxo yi bala ñuy dugg ci réew mi. Wane ne nag képp ku fa ñëw, li ñuy def rek mooy dañuy check li nga xam ne nag moom mooy sa wér-gu-yaram, maanaam daal dañu lay saytu, xool seet ndax am nga jàngoro beeg ndéet. Foofu nag desk officer bu fa nekk mooy docteur bi nga xam ne teg nañ ko foofa ci Amdalaay booda bi, Mr Sang M Jaaju. Ci ay kàddoom nag wane na ne ñoom dafa amoon benn tànk boo xam ne moom lañ amoon foofa, foofu lañ daal faral di jëlee ndox. Waaye nag mu ne tànk boobu nag toj na ay at ci gannaaw. Tànk boobu nag mu ne mënatuñ fay jëlee ndox. Mu ne tànk boobu nag depuis jamono Ebola bi lañ ko fa teg, te loolu naaj bi daf ko lakka-lakka boo xam ne mu ne nag mënatut a njëriñ nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee foofa. Mr Jaaju nag wane na ne léegi ñu ngi liggéey ak police yi ci réew mi ak immigration officers yi ak i tamit nag sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci booda bi foofa ci wàllu jàngoro bi. Ki ñoo ooyee Sangandi, kooku it tamit nag moom daf dee faral di dem diggante Gambie ak Sénégal, wane na ne moom mu ngi rafetlu liggéey bi nga xam ne nurse yi ak docteur yi nag ñu ngi koy def. Mu ne amaana nag amuñ béréb boo xam ne foofu la ñuy raxasee seen loxo yi, waaye nag nit ñi dañoo war a topp ndigal yi, kenn ku nekk daal nga fexe ni nga ko mënee nga daal di raxasee noonu sa loxo. Ministry of Health, maanaam jëriñ bi ñu dénk wàllum paj mi, wane ne ne dafa am benn doomu réew Bangladesh koo xam ne ñàkk na bakkanam nag ci réew mi, mu toll na si 70 at. Mu ngi ñëw réew Gambia jaarale ko réew Sénégal si 13 ci weeru maaj atum 2020. Ñu ne moom nag waarekat la. Bam ñëwee ci réew mi nag, ñu ne am na béréb bi nga xam ne demoon na foofa, te ñaaw njortu ne am na ñoo xam ne jot naa jëflante ak gaay yi. Moom nag waa ji wane nañ ne dañ ko doon yóbbu ci lopitaan bi, ci biir ambulance bi la daal di faatu. Ba mu faatu ba pare si lañ gëstu ay mbiram nag, si lañ xam ne corona bi bokk na si li ko rey. Ñu ne nag si 20 fan ci weeru maaj la daal di faatu. Bente nag foofu la ca biir MRC si lañ desee test yi, foofu lañ dëggalee ne waa ji nag corona bi bokk na si li nga xam ne nag rey na ko. Ba tax na nguur gi wane ne ay fan ci ginnaaw yëkkati woon nañ lu toll ci 500 million dalasi pour nag ñu daal di koy xeexee li di jàngoro corona bi nag ci réew mi. Omar Tunkara, Star TV News.
Mbokk yi, mu ngoog, su ko defee rek dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi. Fi ñu koy tàmbalee mooy ci réewu Guinée Conakry. Guinée Conakry nag, niki dimanche oote woon nañ seen référendum bi, mu di sànni carte bi nga xamante ne war nañ koy def pour indi téere bu bees bi leen, mu di seen constitution bi nga xamante ne rek wax nañ ne dafay dooleel seen président bi mu di Alpha Condé pour mu sàkku ñetteelu mandat ci presidential election si nga xamante réewu Guinée Conakry war nañ koy def. Loolu nag waral na opposition bi génn ci mbedd yi def doxam ñaxtu, mu am jaamaarloo bu tal bu doxoon seen diggante ak ñi féete ci wàllu kaaraange bi. Léegi nag opposition bi nee nañ ci jaamaarloo boobu nag 10 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan, te ñu leen rey nag mooy ñu féete ci wàllu kaaraange bi.
Président Alpha Condé nag wane ne constitution bu bees bi nga xamante ne bugg na koo indi ci réewu Guinée Conakry, mu ne constitution boobu nag dafa baax ci réewu Guinée Conakry, dafa dooleel ñi nga xamante ne ñoo nekk jigéen ñi. Loolu nag moo waral ñu war a fulal constitution bu bees bi lee. Opposition bi nag gisee wuñu ko noonu. Niñ ko gisee mooy président Alpha Condé dafa bugg a laal constitution bi, su ko defee mu dooleel ko pour mu sàkku beneen mandat, ndaxte constitution bu fa nekk tey dooleelut président Alpha Condé pour mu war a mun a bokk ci presidential elections yi nga xamante réewu Guinée Conakry ñu ngi koy waajal. Alpha Condé nag jamono ji wax nañ ne nag tuumal nañ ko ne bugg a yàgg ci nguur daal moom moo waral mu indi référendum bi la ci biir réewu Guinée Conakry bi. Ñenn ci askan yi bokk ci opposition bi nag génn nañ ci mbedd yi, taal béréb yi nga xamante ne rek jàpp nañ ne ay polling center la, waaye tamit ay jumtuwaay yi nga xamante ne moom lañ doon jëfandikoo pour sànni karta yi. Loolu nag moo naxari police yi ba waral ñoom tamit ñu daal di dal ci kaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk askan woowu. Opposition bi nag nee nañ 10 nit jot nañ see ñàkk seeni bakkan ci dimanche bi nga xamante ne moom lañ weesu. Foofale ca réewu Kenya, Kenya nag jamono ji jàpp nañ ne ñoom nag lépp lu aju ci wàllu dem ak dikk ci jaww ji mu di international flights, loola nag daal dinañ ko taxal ci seeni biir réew. Li ko waral mooy ay matuwaay yu ñu jël pour rek muslu wala boo ko xeex jàngoro coronavirus bi. Buñ sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci jëwriñ buñ dënk lu aju ci wàllu paj meeg wér gu yaram gi mu di Mutahi Kagwe, moom nag xamle na ne nguuru Kenya bi nag jamono ji jël nañ matuwaay pour tëj seeni airport bi. Airport bi nag war nañ dinañ ko tëj ba ay jëmi jamono. Li ko waral mooy jàngoro coronavirus bi li. Kenya nag nee nañ lu toll ci 15 nit jot nañoo am jàngoro coronavirus boobu. Léegi nag airport bi tëj bi dina tàmbali niki 20 waxtu, 25 fan yi. War nañ ne nag fii ak ñuy tëj airport bi nag ci bés boobu, képp ku wàcc ci airport ba nag dinañ la jël, seppi la, ber la, seet ndax yaa ngi wéy ak jàngoro bi wala wéyuloo ak jàngoro boobu. Nee nañ matuwaay yooyu nag lañ jël ci biir réewu Kenya. Waaye nag bu fekkee ne 25 fan yi mat na daal, dañuy tëj seen airport bi, du am benn roplaan bi nga xamante ne yëpp ay nit wàcce ci biir lii di réewu Kenya. Kii nag nee nañ juróom-ñetti kees yi nga xamante ne jot nañ koy gis mu di kees yu bees ci seeni biir réew. Jàpp nañ ne daal juróomi ay juddub réewu Kenya lañ, ñaar ñi ñu nga bàyyeekoo ci réewu France, kenn ki mu ngi bàyyeekoo ci biir réewu Mexico. Léegi nag nguur gi nee nañ daal bokk na ci matuwaay yu jël mooy pour tëj seen airport bi. Foofa leen te foofa tamit ci biir réewu Nigeria, seen dëkk bi le mu di Lagos, ñoom tamit jël nañ ay matuwaay pour rek noppal nit ñu bari ñi nga xamante ne ñu ngi doon liggéey ci dëkk boobu. Li ko waral mooy dañoo bëgg a askan wi ëpp doole bi yëpp toog ci seeni biir kër yi, su ko defee ñu mun a xeex jàngoro coronavirus bi lii. Foofa ca Lagos nag nee nañ foofu la njëkk a gis jàngoro coronavirus bi ci biir réewu Nigeria, ndaxte dafa am benn waay bu bàyyeekoo foofu la ca bitim réew, moom moo ñëwoon foofu la ca Lagos. Bi mu fa ñëwee naal def nañ ab njàngat ci moom, gis ne mu ngi wéy ak jàngoro coronavirus boobu. Moom sax faj nañ ko ba jamono ji wér na, bàyyi nañ ko ci biir réewu Nigeria. Waaye nag nee nañ am na yeneen cases yi nga xamante ne gis nañ ko ci biir li di réewu Nigeria. Ëpp doole bi yëpp mu nga xewee ci dëkk boobu mu di Lagos. Loolu nag waral nag ki nga xamante ne moo nekk gouverneur bu Lagos bi nee na nag lu toll ci 70% ci liggéey yi ñu doon def ci dëkk boobu di Lagos dañ koy arrêté gum, te nag nit ñi dañuy toog ci seeni biir kër yi. Bokk na ci matuwaay yu ñu jël. Waaye nag nee nañ ñu féete ci wàllu paj mi, ñu féete ci wàllu safara yi ak musiba yi ci dëkk boobu di Lagos, ñooñu dañuy continuer def seen liggéey nu mu waree, buñ sukkandikoo ci kàddu yu bàyyeekoo ci ki nga xamante ne moom moo nekk seeni gouverneur bi. Nigeria nag jamono ji jàpp nañ ne cases yi nga xamante ne rek confirm nañ ko mu ngee gën a yokk ci seeni biir réew moomu, ndaxte bu njëkk benn lañ amoon, waaye jamono ji nag dem nañ ba toll ci 30 cases yi nga xamante ne gis nañ ko ci biir réewu Nigeria. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, amoon mbégte kontante ci seetaan bu rafet bi ngeen àndoon ak xibaar yi, seen xarit seen soppe di Seydou Camara, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal àdduna si yëpp jàmm. Jaajëfal Aliou ci caméra bi, jërë ngeen jëf, wasalaam.